على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا مدي.
يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليشفعوا.
Mbokk yi tedd yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bi ci pàkk bu sell bi ci waxtu bi, jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng, mu feggoo ak Serigne Abdoul Aziz Ahmed Bara Mbacké, feggoo nag ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, feggoo ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro Mbacké gépp, soxna Sukay Mbacké moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng ak soxna Ndey Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro ak magi taalibe yi, Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim. Seen xel dana war a dem si bisub jàmbaari lislaam ja, murit saadix ba, di kenn si njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké Xaadim Rasul. Bis boobu nag di ndigal yu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Muxtar, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, jaar nag ci jëwriñu Serigne Bara di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Muxtar, ñëw nag ci Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro, mu koy yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, di xam le ni bis bii bis bu mu fonk la, ndax mooy bisub ki ko boole Serigne Bara, boole ko ci Xaadim Rasul. Mu war a doon àllarba 15 ci weeru juin 2022 ci Touba Guy Mbind. Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro di ko yëgal ñëpp.
Noo ngi leen di nuyu ci jataay bu sell bi, ci béréb bu màgg bi di kër Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Bachirou Khoudia Dieng moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, ngir waajal jataay boo xam ne nii it dafa am ci lu muy jëm, amit lu ko tax a jóg, muy fàttaliku kenn ci njabootu Cheikh Mahamadou Lamine Bara, fàttaliku kenn ci njabootu Serigne Touba, muy Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Li waral jataay bi it, ku ko xool xam ko, ndax Serigne Cheikh mooy jëwriñu mbooleem turandooy Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mahamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul, ci taxawaayam, ci ak nekkam, waaye ci taxawaayam bi mu wanee ginnaaw léppam, muy taxawaay bu mat. Moo tax Cheikh Abdoul Bachir ànd ak njaboot gi ak mbooleem taalibe yi ak bokk yi ñëw fii ci kanam Serigne Cheikh Thioro ngir ñu amal fi woote bi ak jataay bi, ngir saxalaat la way juróom wa defoon, te moom it mu mate ko lool ci taxawaay bu mat ak yitte ju rafet joo xam ne def na ko ci. Ku xamoon Serigne Cheikh Thioro xam ko ci jokk ak bokk, xam ko ci dundal ab diggante, ndax ëtt boo dugg ci biir Guy Mbind fekk fa turu Serigne Cheikh Thioro. Loolu rafetal googu rek ko waraloon ak yitte ju kaweem ak taxawaayam bu rëy. Kon bisam bii ñu koy wooteel nag, incha allahu, jataay bi kilifa yépp teew fi, looloo ko waral. Nga xam ne rafetal googu tax na ba gis ngeen cër bu rëy bi nga xam ne cërale nañ ko ci Serigne Modou Diop Waalo mi nga xam ne ku ne xamoon na digganteem ak Serigne Cheikh Thioro ci jëf ju rafet ak taxawaay bu mat. Ndax Serigne Bassirou dafa fas yéene lépp loo xam ne way juróom wa taxaw woon na ko, mu suuxat ko, dundal ko. Amul nag lu may bis bii, amul lu may Serigne Cheikh Thioro, wootewul dara, nekkul ci lenn lu may ca la ko war. Waaye way juróom wi nga xam ne moo tax tey mu bokk Cheikh Lamine, moo waral mu ànd ak kilifaam yi ngir woote ko. Muy bis boo xam ne bisu fàttaliku la ci ñaan, ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, ci dundal ko ngir way juróom wu selloo Yàlla jotale ko ca leere ak ngëneele ak mbooleem ñam fa fekk ak ña ko fekk njaboot Serigne Touba ak jullit ñëpp. Kon bis baa ngi noonu, incha allah, ñu ànd ko bokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki, ñoo ngi am mbégte ngir feggoog suñuy mbokk sëriñ Abdoul Aziz mu sëriñ Ahmed, sëriñ Mourtalaam Cheikh Abdoul Khadim, Baye Mawa Sall ak sëriñ Basiiru mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh sëriñ Cheikh Thioro mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ngir ñu ànd ñun ñëpp woote màggal goo xam ni dañu koy defal suñu sëriñ, suñu turandoo, suñu waajur, sëriñ Cheikh Thioro ibnu Cheikh Mouhamadou Amine Bara. May jiital ay cant ki ngërëm ci sëñ Basiiru ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Thioro, ndax sëriñ Cheikh Thioro ku ko jege woon xam nga ni bi mu fi nekkee boobu Abdul Xadim mi ngi fi, yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla yokk yërmande. Lépp lu mu daan deflu da daan yóbbu Modou Kane wala Modou Ndiaye, Modou Bara Ndiaye chauffeur, ni ko demal ca Cheikh Thioro mu dem defali ma nangam. Lépp lu mu daan def te mënu koo def, sama jëmm ji la ko daan defloo. Defal ma ab taawam. Loolu nag njaboot gépp nangu ko, jàpp ko, di ko dundal, rawatina sëñ Basiru mi. Xam ngeen ni am na kër, kër sëriñ Cheikh Thioro ma nga fa, mbooloo mi yëpp mbooloom la.
Waaye jàpp cër boobu ak dundal ko ak def ma kilifa ak loolu rek moo waral mu ñëw fii di màggal, ñuy woote bis bi ci sama kër. Loolu man mun ma koo fay. Màggal gi sama màggalu bopp la, sama cëru bopp la. Maa moo tax ma koy woote fii ci sama kër, ànd ko ak ñoom. Ci lépp nag ñu koy def ci ndigalu Sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Baye Ahmadou Makhtar ak Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim, mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul. Muy 15 fan ci weer wi ñu nekk, muy weeru diggi tabaski, incha allahu, muy tombeek bisub àllarba. Bisu àllarba boobu itam mooy nekk 15 fan ci mois de juin bi. Ñi ngi ko yëgal àddina bi yëpp, di ci woo mbokk yi, di ci woo xarit yi, di ci woo am di jàmm yi. Fas nañu yéene alxames 9 fan ci weer wi, fii ci sama kër, ci la ñuy defee wàccaayu màggalu Sëñ Cheikh Thioro. Ni ñu koy defee nag mooy jàng alxuraan ci suba gi ba ngoon, moo xam waxtu wuñ ci tombe d'accord, ñu def ci ay waxtaan, boroomi xam-xam ñu ñëw waxtaan Sëñ Cheikh Thioro, wax ci ak dundam, wax ci ak taalibeem, wax ci ni mu daan jokke ak bokk. Àllarba la, 15 fan ci weeru olof wi, yemook 10 fan itam ak juróom ci weeru tubaab bi, nga xam ne ñaari weer yi ñoo ànd, bis yi ñoo ànd. Bis yi nag noo ñuy boole suñu bopp, ñu nañ boole suñu bopp noonu.
Njabootu Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacké ñu ngi am mbégte lool ci di leen woo ci seen bisu way jur wi nga xam ne dañ koy fàttaliku. Ñu ciy wax ne fàttaliku nag ba ci ëpp solo, nit ki boo koy fàttaliku da ngay xool la mu gënoon, la mu nekkoon gënoon koo bëgg, nga di ko ca fàttaliku. Ca Serigne Cheikh Thioro, kenn ku nekk xam na ne la mu gënoon a bëgg dara jiitu woon alxuraan, dara tegu ci woon lu dul njàngum xasida ak togg ñam di ko jox ay doomu aadama. Ba tax na njaboot gi loolu ñu ngi koy fàttaliku ñëpp, di ci woo mbooleem ñi nga xam dañoo askanoo ci Maam Maram, rawatina waa kër Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacké, ñi nga xam ne bis bi seen bisu bopp la, ndax seen bisu waajur la. Ñu ci yoo bokk jullit yëpp, bokk taalibe yëpp, fu waay mën a nekk, boo déggee woote bi nga xam ne mooy sab woote, lépp loo jàpp bu bis ba ñëwee nga bàyyi ko, ñëw ànd ko ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp, ñu fàttaliku seen waajur woowu, ñaanal ko Yàlla subhaanahu wa taala, suñu borom dolli ko ay leer ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem ñi mu bokkal Cheikhul Khadim gépp.
Jëmm ji nga xam ne foo ko mas a fekk rek, fekk ko mu toog ak boromam. Foo ko fekk rek, fekk ko mu toog ak nabi sallallahu alayhi wa sallam. Foo ko fekk rek, fekk mu toog ak maamam yu tedd ya, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Luy loolu, foo mas a fekk sëñ Cheikh Thioro, fekk alxuraan ci loxoom mu koy durus, te alxuraan mooy jëmmi suñu borom ci kaw suuf. Foo ko fekk, fekk mu julli si nabi sallallahu alayhi wa sallam. Foo ko fekk mu jàng taalifi maamam yi, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Yal na sama borom dolli teraangaam, dolli ay leeram, dolli ay maqaamaam, te yàggal fi njaboot gi. Borom teraanga, jëmm ji nga xam ne foo ko mas a fekk mu teral la ba nga am kersa ak koo mën a doon. Da lay teral ba nga xam ne lii aw melooma, jikkooma, doxiinama, waaye du ci yow. Yal na sama borom dolli ay maqaama. Alhamdulillah, bañ ko gisatul, njaboot gi mu fi bàyyi, foofu mu jaaroon rek, foofu rek ñu jaar. Yal na sama borom ba yàggal fi sunu kanam, ngeen yàgg ñoo taxaw. Di nuyu nag sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sama borom ba guddal fanam, defal ko wér, ba mboolem yéene liggéey way juróom wu tedd wa ak maamam ji sell ji ci diine lislaam, sunu borom bàyyi ko ba mu jëfe ko ni mu ko bëggee.
Di yëkkati suñu kàddu nag ci turu mboolem njaboot suñu Cheikh Thioro gi yëpp. Ñu am mbégte mu rëy ak kontaante bu rëy di leen yëgal bisub ñaan, bisub sant Yàlla, bisub delloo njukkal suñu jàmbaar ja muy Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Njaboot suñu Cheikh Thioro gi nag di ko yëgal mboolem ñi ñu xam ne ñoom la ñu bokkal diine lislaam, mboolem ëtti diine lislaam yi, ji leen ko yëgal, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal mboolem njaboot Sëriñ Touba gi, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, bàyyiwuñu kenn, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Di wàcc ci penc mi nga xam ne fi lañ nekk, di pencum Guy Mbind, di ko yëgal ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk yem ci bis bi, muy waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, moo xam sët la, moo xam doom la, moo xam jarbaat la.
Ñoom ñëpp njaboot Sëriñ Cheikh Thioro yaa ngi leen koy yëgal te di leen fàttali seen bisu waajur boobu, di maam ci ñii, di jarbaat ci ñii, di waajur ci ñii. Bisu Sëriñ Cheikh Thioro nag, njaboot gi ñoo ngi dagaan bu baax a baax di sàkku ci daara kaamil alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba ak feneen fu biti Touba, ñu jàppale leen bu baax a baax ci njàng alxuraan bi ak xasida yi Sëriñ Touba. Te Baye Maawa Sall wax na ko fi léegi, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ku koy fàttaliku la ci war a jiitu moo di alxuraan, ndax Sëriñ Cheikh Thioro bu masaan xëy ci alxuraan lay xëy, ci xasida lay xëy, ci alxuraan lay gont, ci xasida lay gont. Kon nag bu dee bisum ñaan, dara wur caa jiitu alxuraanul karim, te loolu ci mooy nga xam ne mooy sababu li tax ñuy Cheikh Amadou Bachir Mbacké di woote bis bi. Kon nag njaboot gaa ngi dagaan bu baax a baax ci mboolem daara kaamil alxuraan yi, ñu jàppale leen bu baax a baax ci njàngu xasida bi, njàngu alxuraanul karim ni, te lépp lu ñu ci def itam ñu defal leen ko addi Sëriñ Cheikh Thioro. Di ko yëgal mbooleem seex yi Sëriñ Touba yëpp, kenn ku nekk fa nga nekk te Sëriñ Touba bàyyi la fa, njaboot Sëriñ Cheikh Thioro ñu ngi lay yëgal bu baax a baax bis bi, di ca sàkku bu baax a baax seenu teewaay bu baax a baax, di ko fàttali mbooleem taalibe yi, moo xam ñu nekk ci réew mi la, moo xam ñu nekk bitim réew la. Njaboot gaa ngi koy fàttali ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Yéen daayira bi daal xidma bu Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, te Cheikh Thioro Diagne jiitu ko wi ci réew bi, réew mi. Alaaji Abdou Niang mi nga xam ne moo fi nekkal waa Italie ak mboolem dëkk yëpp, maa ngi leen fàttali nan daan def. Sëñ Cheikh Thioro moom la mu daan def ba tey loolu rek moo fi nekk, te sëñ Bass feddil na ko. Ndax yow sëñ Cheikh Thioro bàyyi ko ci saayir dem suñ borom, sëñ Bass damaa wax ne lu ngeen daan def, mooy ko sëñ Cheikh Thioro danaa wax laaju ma leen dërëm, laaju ma waaye teraanga ji nat namat namat. Sëñ Bass loolu la bis ni tey jii ca liy seere si ren biñ koy jébbal li ñu doon barkeelu ci koor gi, suukar la muy néew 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 naw na ko, te daa wax ni dem leen jaamu ji Yàlla ca liggéey, topp ndigal sëñ Tuubaa yi, lu ci waay am jox ko sa njaboot ak say bokk. Man laajuma kenn dara, li ma sëñ Baara defal na ko. Yaakaar naa ne loolu ku ko dégg war ngaa góorgóorlu, waaye nag bu nu ko dégg nan fab waat nag la ko may loola, nan fexe ba jéem ko am la ngir sëñ Tuubaa, ndax ngir jëmm Yàlla ak yoon Sëriñ Tuubaa moo tax moom. Kon nan laxasuwaat, fetlu ko waat déer moom leer na ma li ci dem am sëñ Tuubaa, sëñ Baara def na ko, man am na ko. Waaye nag suñ sang bu tedd ba la mu daan wax nanu ca tënkuwaat, sëñ ba fedd na ko ren ci maa sëñ Cheikh. Ku yaakaar Sëriñ Cheikh Thioro ngir jëmmi Sëriñ Baara Mbàkke, li ñuy teg teg nañ ko, waaye na nga wut ndab loo mën a wut ngir jëmmi sëñ Baara Mbàkke ak jëmmi Sëriñ Cheikh, andi ko ci bis bi. Noonu ña fa doon ñëpp sëñ wax dëgg dégg ngeen ko.
Nu ci woote ci turu turandoo yëpp, képp koo xam ne tuddee nañ la Serigne Cheikh Thioro, bis boobu ñu ngi la ci woo. Dina xam ne mooy sunu bis, moo na boole ci kër sëñ Baara, moo na boole ci kër sëñ Cheikh Thioro gépp. Kon nag ñëpp nañ ko maase fonk. Le 13 lay doon incha Allah, bisu altine, nam soob na Yàlla, ci Touba Guy Mbind. Ndax Serigne Cheikh jataay murid lay doon it, jataay murid, jàng alxuraan, jàng xasida, ndax moom rek la sëriñ bi wax ne mooy màggal gi, mooy màggal gi, ndax ki ñu koy defal alxuraan ci la nekkoon, ci xasida la nekkoon, salaatu ala nabi ci la nekkoon. Kon ñooy woo ci kàddu turandoo yëpp.
Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu nag ci turu mboolem sëti Serigne Cheikh Thioro yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen. Ñoo ngi di leen fàttali jitaayu murid bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir da ko amal, def ko muy laytaayu màggal gi. Li jiitu màggal gi mu doon mu war a am incha Allah altine le 13 juin, mu doon guddi goo xam ne laytaay la ci alquran ak xasida ak shikrullah ak istixfaar ak lu waay mën ci lu baax. Ñu jagleel ko jàmbaar ja Serigne Cheikh Thioro ibnu Cheikh Mouhamadul Lamine, waaye ñu jagleel ko tam mboolem njabootam ga, waaye ñu jagleel ko mboolem jullit ñi. Kon bis boobu, guddi googu, ñoo ngi si woo mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ñoo ngi si woo mboolem Guy Mbind bépp yëpp, ñoo ngi si woo mboolem sëti Sëñ Baara yi ak mboolem dawaayiri sët yi. Ñoo ngi leen di woo si bis boobu, di ñaan suñu Boroom, ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, képp ku ci teew, Yàlla na suñu Boroom faj say aajo saahiran wa baatinan. Bàyyi wuñu kenn. Ñu ngi jiital nag si woote boobu mboolem dawaayir yi nga xam ne ñooy nekk ci daaray kaamil ak jotaayu xasida yi. Te buñ tuddee ñooñu, day mel ne dinañ ci boole guddi xasida gi nga xam ne moo nekk Pikine marché Zinc, te ñoom kenn daw leen jiitu ab lim si jotaay boobu. Ñu ngi leen si woo bu baax a baax, di woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn, di ñaan képp ko fa teew, Yàlla na suñu Borom faj sa aajo saahiran wa baatinan. Wasalaamaaleykum.
Ñuy yëkkati ay kàddu nag yi nga xam ne mi ngi jóge ci sëñ Moustapha Diaw mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Mat Jaw Waalo. Kàddu yi nag day doon yaari kàddu. Kàddu gi ci njëkk mooy kàddu gi nga xam ni kàddu taalibe la, ndax njabootu sëriñ Mat Jaw Waalo gépp taalibe sëñ Cheikh Thioro Mbàkke lañu, niñ ko waxee sànq. Beneen ba ca desit, moom Cheikh Moustapha mi nga xam ne Yàlla jaarale ko ci sëriñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Lamine, daa cërale woon baayam ab cër ba toftal ko mbooloo Mu nekk ca ngumba googu ak mbooleem li ko wër. Ca turam it lay wootewaale ni bis bii nga xam ni jagleel nañ ko sëñ Mat Ja Waalo, mi ngi ciy woo mbooleem kilifa ya nga xam ni ñu nga ca tund woowu ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu nga ca tund woowu. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu ñëw ceeg jàmm, delluwaat ak jàmm, ca tasante ceeg ngërëmal sëñ Tuubaa. Di fàttali mbooloo mi it, di fàttali waa mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Mat Ja Waalo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine, muy cheikh yi nga xam ne moom ak ñoom ak seen waajur ñoo àndoon di liggéeyal sëriñ Baara. Ñu ngi leen di woo ci bis boobu, di sëñ waa njabootuk sëñ ñaan, njabootuk sëñ Modou Jaara Guèye ak mboolem cheikh yi aju ci kër sëñ Baara yëpp. Sëñ baa ngi leen koy yëgal, di leen ca woo.
Ñi ngi am mbégte yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne kàddoom mi ngi koy yëkkati ci njabootuk Serigne Cheikh Thioro gépp, ginnaaw bi nga xamee ni jot na ndigal ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Moustapha, jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin, ngir fàttaliku bis boo xam ne kenn du ko fàtte, waaye dafa baaxoo saa yu ñëwee ñu indiwaat ko, yeesalaat ko, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku way juróom Serigne Cheikh Thioro. Ginnaaw bi ko Serigne Moustapha joxe ndigal, mu ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp, ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp, muy woote bis boobu, di fàttali bis boobu mu war a doon àllarba 15 ci weeru digg wi, war a taseeg 15 ci mois de juin bi ñu nekk, incha Allah. Mu koy fàttali mboole mbokk yi, wëllëre yi, di xamle ni képp koo xam ne mas na la defal njekk wala teraanga, wala nga am yéene defal ko njekk wala teraanga, la ko ca gënal nga defal ko ci bis bi, ndax amul bis bu ëpp boobu, muy bisub Serigne Cheikh Thioro. Kon mi ngi koy fàttali mbokk yëpp, wëllëre yëpp, le tàmbalee ca képp ku askano ci maam maaram ak ñi nga xam ne seeni waajur àndoon na ak Cheikhul Khadim, ak mboole mbokk yi, wëllëre yi, soppe yi. Mi ngi ko yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp, di sàkku lu ci waay man ci jàng alxuraanul karim ak ñaan mu def ko jagleel ko Serigne Cheikh Thioro. Di gën a soññee it ci bis boobu nga xam ne mi ngi ko jël teg ko ci loxo ay njabootam, muy sëti Serigne Cheikh Thioro, muy altine war a doon 13 ci weeru juin wi, war a doon 13 it ci weeru digg wi ñu nekk, muy bisub wala guddik xasiida. Sëriñ bi nee na mi ngi ci gën a soññi njabootu Serigne Cheikh Thioro, di ci gën a soññi njaboot gi, ndax lay yi lay mu amal bis boobu mooy bisu màggal gi dañuy galfan ba nañ war a taxawee ngir saytu gan ñi, dana dox seen diggante ak ñu mën a fàttaliku sëriñ bi. Te màggal gi lépp fàttaliku, lépp jàng alxuraan la, ndax ni ko Sëriñ Cheikh Thioro waxee, nit ku baax boo koy fàttaliku, la mu gënoon a bëgg ca nga koy fàttaliku. Te ku xam Sëriñ Cheikh Thioro xam ne léppam alxuraan la, léppam ak taalibe la, léppam ak njub la. Kon mu bëggoon bis boobu ñu gën koo bàyyi xel, gën koo fonk, njaboot gi gën koo bàyyi xel, gën koo fonk, ngir ñu mën cee jàng alxuraanul karim ak xasaayid Cheikhul Khadim ak ñaan jagleel ko Serigne Cheikh Thioro. Ndax bu ndemee ba ca bis ba toppatoo gan ñi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro leen tax a ñëw, dana leen doy sëkk yitte. Te it loolu mooy màggal gi. Kon mi ngi ci soññee bu baax a baax, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom képp ku fa teew, Yàlla na sunu borom faj say aajo ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mamadou Lamine ak Serigne Cheikh Thioro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Àllarba 15 ci weeru wolof, yemoo ak 15 ci weeru juin 2022, di bisub Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Amin Khadimu Rasoul. Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro di ko woote, ànd ko ak njaboot gépp ci ndigalul ay kilifaam. Xam ngeen ni nag daayira yi seen taxawaay ràññeeku na ci lool. Looloo waral Serigne Cheikh Bara Tall nee na woote ak soññee bi muy soññi daayira yi, ma ngi koy teg ci loxob Saadatul Abraar, di kuréel gi nga xamee ni si moo lëkkale mbooleem daayira yi nga xamee ñoo aju ci kër Cheikh Mouhamadul Amin.
Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ku màggal bisam ba, mel na ni dem nga ca bawoon Sarsara. Na Yàlla fay ko jëfam te may ko Sëriñ Cheikh Thioro te ba fi njabootam. Amiina yaa rabbi.